Te dig maasam téere ba di waxtaanam loola moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di dénkaane, mus la wax ba taan jaraama yaxal seytaane.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina walana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa tabihin wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax a baax, ñëwaat ak yéen ci darsu yi, jataayu murit yi ciy def tudd Yàlla rek, nuñ fàttalikoo Yàlla, nuñ ko gën a xamee, nuñ ko gën a bëggee, nuñ gën a seeyee ci ay leeram. Ndax kat Sëñ Tuubaa mii sunu sëriñ mooy murit dëgg-dëgg murit, te la mu wax mooy jataayu murit moom tudd Yàlla rek. Kon ñuy fàttalikuwaat Yàlla, kon di ko defee ci téere boobu tudd Matlahul Xusuus, sharhu bu Daawudul Xaysar yi def. Waxoon nañ ci tomb yiñ ci war a waxtaane mooy jëmmi Yàlla ji ak ay melokaanam ak i jëfam, wax ci jëfam yu baree baree bari. Léegi nag kon waroon nañoo taxaw ci ki taalif téere bi, waaye jàpp naa ne ci kanam tuuti dinañ ci egsi. Kon mën nañoo tàmbale tuuti rek ci téere bi. Téere bi nag ni ñu koy jànge, xam naa dana xaw a xóot lool, ndax benn baat bi mën nañ cee taxaw ay émission yu bari, ay fan, waaye jataay bee ko laaj rek. Kon buñ ñu bañ a yàkkamti loolu. Njëlbeen gi muy sante Yàlla fii, cant gi mu cant, daanaka tomb yi ñu waxoon ne moom la téere bi moom mooy waxtaan, moom la def ci téere bi, 53 tomb yooyu, ñaare cantam gii mu ibbee cant li mu sant Yàlla feeñal na ko ci, ndax dafa njëkk ne maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Kon jëm Yàlla ji feeñ, mi nga xamee ne moo mel nangam, kon ay melokaanam feeñ. Mu Yàlla mi nga xamee ne bi mu feeñale boppam ci la al ahyaan athabita amee, muy kon ahyaan thabita yi ñu doon wax, muy jëmm yi sax ci xam-xamu Yàlla yi, muy li Yàlla nar a bind lépp feeñ. Kon daanaka point yi mu waxoon ci njëlbeen gi moo ñëwaat ci téere bi. Kon li mu tàmbalee mooy sant Yàlla. Lan mooy sant Yàlla? Sant nag lu xóota xóot la, loo xamee ne am ma des na cee wax 10 tomb ak 10 tomb ci cant. Bu njëkk bi, lan mooy cant ba noppi? Loolu buñ ci noppee wax yan xeeti cantaam. Buñ noppee kan mooy kiy sant, ndax Yàllaay sant boppam wala mbindeef yee sant? Bu dee cantuk Yàlla ñeel boppam, ñaata xeeti cantaam? Bu dee cantuk mbindeef it, ay cant yu baree bari la, waaye yépp bu mu ci mën di doon ci Yàlla lay delluwaat. Bu ko beneen bi mooy ni ñuy sante. Man ngaa sant ci sa làmmiñ, man ngaa sant ci say jëf, man ngaa sant ci sa xaal, man ngaa sant ci sa jëmm, man ngaa sant ci sa dëgg dëgg mbir, sa dëgg dëgg, sa xaqiiqa ak sa istidaad. Kon cant yu baree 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 bari la, ay xaaj yu baree bari. Danañ ci ñëw ndànk ndànk, ndax nuñ ko gën a xamee gën cee xam téere bi. Kon mu ne alhamdulilah. Kon lan mooy sant? Maa ngi sant Yàlla. Lu tax mu tàmbalee sant yooyu? Sant Yàlla, Yàlla moom bañ na ko ba ci cant boppam, ci boppam la tàmbalee cant gi, ba mu sàkkagul dara, ci bëgg feeñal cant googu ca la sàkkee li luy am. Kon li am lépp ak cant la. Adduna beeg lu dul Yàlla rek ak cant la. Lépp day am ngir sant Yàlla. Kon cant rek am. Lan mooy sant? Mooy nee na i'lam anna alhamda fi xurfi taxqiq taarifu almahmud bi nuhuuti alkamal. Lan mooy sant? Mooy wane ki ngay sant ci melokaan yi mat yi ne ci moom. Loolu mooy sant. Buute alhamdu ak sukkur bokkuñu, ak madhu, ñett yooyu benn bokku ci ak moroom. Ndax wane, xamle ki ngay sant, Génne ay melokaanam yu mat, loolu mooy sant. Moo xam defal na la lu jekk, moo xam defal lu jekk, loolu mooy sant. Bu dee nag sukru moom, ku la defalut njekk waroo ko sant. Sukru moom munta am te gannaaw lu dul gannaaw xéewal. Moo tax Yàlla munta sukru boppam. Yàlla day xamdu boppam, waaye munta sukru boppam, ndax Yàlla du defal boppam xéewal bay santaat boppam ci xéewal gi, ndax Yàlla ganiyun anil alamin, Yàlla soxlaalul kenn. Kon sant mooy lan? Mooy melal, wane mat ak taar ak jekk jikko yi ka ngay sant. Kon loolu xamee nañ liy teqalee diggante alhamdu wa shukru. Madhu nag sanaa dong la, mooy tudd lu baaxam. Mu ne wa dikruhu lil muxaatab bima huwa alayhi min al fadaili wa maxaasini al xisaal. Mooy ki ngay sant nga tudd li nekk ci moom ci ay melokaan yu rafet ak i ngëneel ak i taar-taar. Kon nit munta sant nit te xamut ki muy sant kum doon, wala ci kem la nga xam ca moom sag cant fa lay yem. Boo xamoon ci nit un te mu nekk nga war a xam ci moom 100%, nga xam ci moom benn, wax loola, kon sant nga ko ca nam war a mate dëgg-dëgg. Cant gi matut, ndax balaa cant gaa mat nga génne mbooleem la ne ca moom lépp wane ko. Kon kenn mën naa sant Yàlla ku dul Yàlla? Yàlla rek mën sant boppam, ndax Yàlla xam léppam. Keneen ku ci mbindeef yi ku mën di rëy rëy rëy, dale ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne mooy li gën a xam Yàlla, lam wax mooy: anta kama asnayta ala nafsika, laa uxsi sanaan alayka, anta kama asna alayka, anta kama asnayta ala nafsika. Man munuma laa sant ndax xawma la, waaye yow rek yaa mën a sant sa bopp ca nam walle ca nam yarle. Kon bu dee sant mooy xam li wane li nekk ci nit ki ci dëgg-dëgg, ca dëgg-dëgg Yàlla moom kenn rek a ko mën a sant ca dëgg-dëgg cantam, muy Yàlla. Yàlla rek a mën a sant Yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa naan: subhaana man idrakuhu mamaalun anil huda wa aksuhul kamaalu. Maa ngi sellal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne kenn mënu koo xam, xam ko sax far réer la, ji ko jéem a xam sori lu baax la. Dëgg dëgg xam ko mooy xam ne duñ ko du lu ñuy xam. Xam Yàlla dëgg dëgg, Sëñ Tuubaa li wax nee na xam Yàlla mooy xam ne du lu ñuy xam. Loolu fa la ak mën a xam Yàlla yam ne wa aksuhul kamaalu. Nee nañ ku baax ki sëriñ bi mas naa dugg xalwa fatu lu yàgg, génn ne dama leen doon wutal ab téere ci tawxiid. Nee na Yàlla boo demee ba xamee ne kenn mënu koo xam, kenn gën la koo xam, loolu mooy day xam Yàlla. Waaye nag loolu mooy xam-xamu Yàlla, nit ñi xam Yàlla. Ñun nag li ñuy mën a xam mooy li ñuy jàng ci téere yooyu, mooy bunt bi. Waaye boo demee ba ci biir ba xamaat googu ba weesu ko, demaat ci geneen état bu xam na ngay la ngay xam mooy ne du lu ñuy xam. Foofu nag mooy dayo fa lu nit mën a xam ci Yàlla. Kon mu ne fa kullu xamdin min kulli xaamidin ala kulli mahmudin taarifun lil xaamidi lil mahmudi, dégg nga, bi ma yastaxiq, taarifun lil xaamidi min al mahmudi bi ma yastaxiqu. Kon képp kuy sant li nga mën a, képp kuy sant di sant keneen, li ngay def weesuwul rek génne li mu yàlloo ci ay rëy ak màgg ak jikko yu kawe. Léegi nag cant, boo xoolee kiy sant mën naa doon Yàlla bi, boo xoolee kiy sant mën naa doon mbindeef yi. Loolu ça dépend. Bu dee ci Yàlla la, mooy sant boppam. Am na xeeti sant Yàlla yu mu sant boppam ci yu baree baree bari. Sant ko ci jëmmi boppam ci, sant ko ci sant zaat li zaat bi zaat, ak santu sifaat yi ak santu afaal yi. Yooyu yëpp ay maratib yu baree baree bari la. Yooyu xam naa dinañ ci ñëw beneen yoon. Beneen bi muy cantuk gi nga xamee ne mbindeef yee koy def. Loolu cant gi ci gën a kawe mooy Xaqiqatu zantu cantu sa xaqiqa, sa dëggi dëggi jëmm ba Yàlla laataa Yàlla di la bind, sa xaqiqa mooy imkaan, mumkin la. Mumkin ci jëmmi boppam mooy dafa faqru la. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ilallahi. Ak toroxlu la. Toroxlu googu ci kanamu ku màgg yi rek yaa ngi koy sant. Kon sa xaqiiqa ci jëmmi boppam, nga tudd ko nga ñàkk tudd, sa lépp cant Yàlla la. Yàlla na Yàlla du def ci cant googu. Cant googu mooy cant dëgg dëgg cant, mooy wane sa toroxlu, sa faqru ilallahi taala, ni ko Alquran waxee: yaa ayyuhan naas antumul fuqaraau ilallah wallahu huwal ganiyyul hamid. Le fait que nga nekk ci kanamu ñaar yooyu, ñàkk am, am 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 gi ci kanamu ñàkk ñàkk, kon mi ngi sant am, donte tudd na ko tudd ko, ndax lii ko ëpp doole rek. Kon yow sa xaqiiqa imkaan la, sa xaqiiqa dëgg dëgg faqru la. Kon sa xaqiiqa mu tudd ko ak nga ñàkk tudd, yaa ngi sant Yàlla, ndax nangu nga sa toroxlu, nangu nga ne balaa ngaa mën a am, Yàlla mii am lépp moo la mën a amal. Kon sa xaqiiqa mi ngi tudd Yàlla, sa xaqiiqa mi ngi sant, mi ngi tudd màggug Yàlla gi, sa xaqiiqa mi ngi tudd xinallahi taala. Kon mun ta xam nag zaat, mun ta tudd foofu zaat, zaatullahi sant ko ci, waaye ci melokaanu Yàlla, melokaanu yi muy santu faqru lan mooy lan la jàkkaar lool am amuk Yàlla gi. Kon ak xinaa gi ak barileem gi, sa doyedi gi, sa torox gi, sa ñàkk gi rek, bi nga taxawee ci kanamu Yàlla, sa dëgg dëggi jëmm ji mi ngi màggal Yàlla, téye ko, ndax wane ne ma rëyug Yàlla gi ci kanamu sa doyadi, wane ne sa amug Yàlla gi ci sa kanamu ñàkk gi, wane ne sa loolu lépp sa xaqiiqa ko wane. Kooku mooy alhamdu bil xaqiqa, xaqiqatu daat, sa xaqiqa moo wane foofu. Te boobu kat amagu, Yàlla bindagu la, waaye ci xam-xamu Yàlla, Yàlla xam na la war nga na laa mën a bind wala warutu laa mën a bind. Bi mu la xamee xam googu rek, wane nga ne yow kon doo tus ci kanamu Yàlla, ndax boo doon tus ci kanamu Yàlla, yow Yàlla doo soxla sax Yàlla, Yàlla di la amal. Li may wax nag lu xaw a xóotu xóot la, waaye diggante boo ko xoolee ci diggante ñàkk ak am rek, da nga ko mën a xam li ma bëgg a wax baax. Kon cant gi jaam bi sant Yàlla mooy njëkk muy bind mi fi rek, jaam bi xam gi ñàkk gi mu ñàkk rek mi ngi ciy sant Yàlla. Beneen bi mooy sa wujuud ci foofu. Kon ci sa xaqiiqa, mu mën laa bind, man laa bañ a bind, yaa ngi koy dagaan ak bind. Yasaluhu man fi samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'nin. Yàlla laataa nee na waxtu wu ne mbindeef yépp a ngi koy sàkku ci moom li ñu soxla lépp ci seenu zahir ak ci seen baatin. Yàlla waxtu wu ne mi ngi wuyu ñaanu mbindeef yi ci liñ ko soxla lépp, muy ña ca asamaan ya ak ña ca suuf yi, ña ca kaw, ña ci seen zahir ak seen baatin, lépp ñi ngi woo Yàlla ci waxtu wu ne. Nga yëg ko, nga ñàkk yëg, am nga loo soxla di ko sa jëmm, sa xaqiiqa di ko laaj Yàlla, Yàlla di la ko imdaad, di la ko defal. Kon bi nga nekkee sa xaqiiqa doonoo, waaye doon lu mën a am, sa xaqiiqa lu mu doon sàkk foofu, Yàlla amal la. Kon sa wujuud, premièrement, sa xaqiiqa sant na Yàlla ci sa toroxlu gi mu toroxlu jëm ci Yàlla. Ñaareel bi mooy sa zaat, sa jëmm ji, sa wujuud mi ngi sakku ci Yàlla, ndax sa xaqiiqa ko ñaan mu amal la, mu amal la. Kon sa am gi tamit lu muy wane kattanug Yàlla. Kon sa am gi jëm boppam màggal Yàlla la. Bu dee li ma bëgg wax, xam li ma wax xam ngeen ko baax a baax. Am nit taxaw rek, mbindeef taxaw rek, lu muy tegtale amug Yàlla. Kon yow mbindeef yépp ñi ngi sant Yàlla ci seenu nekk te yëguñ ko. Yàlla na Yàlla bindal cant googu ci barke Sëñ Tuubaa. Mooy koo gis rek am gi mu am mi ngi dëggal Yàlla. Kon adduna bépp day dëggal Yàlla, adduna bépp ay sant Yàlla. Moo tax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, léppay sant Yàlla, ndax lépp faqrun ilallahi, lépp ak dellu ci Yàlla la. Bañ na ko ba adduna bi mi ngi tudd rabbil alamin. Alam, alam mooy lan? Luy tegtale, alaama ci baatu alaama la, luy tegtale, ndax moom existé ak existem ak existence am day tegtale Yàlla. Loolu rek, le fait que moom existence am day junj Yàlla, loolu ak cant la. Kon sa premièrement sa xaqiqa sant Yàlla la, ak toroxlul Yàlla la, ak ñàkk ci kanam Yàlla la.
Bi nga amee it da ngay tegtalewaat Yàlla loolu, yaa ngi santaat Yàlla. Moo tax nga yëg ko, nga yëg ko ba ci mooy ñu moykati Yàlla yi sax ñi ngi sant Yàlla ci am gi ñu am, ndax Yàlla bindu leen lu dul sant boppam. Kon ñaari sant ngoogu ci nit ki laa wax, waxuma sant Yàlla it nag. Yàlla moom ak cantam dafa xóot a xóot, damaa xamul sax ndax nit ñi dañ ko attan ma koy leeral, waaye naa njëkk a wax cantuk nit ñi ba noppi. Wax nañ xaqiiqa, alhamdu bil xaqiiqa mooy njëkk, alhamdu bil zaat wa bil wujud, dégg nga. Beneen bi mooy nag alhamdu bi al afaal tamit, loolu ci cant yi la. Alhamdu bil aqwal, alhamdu bil afaal bil xaal. Gannaaw bi nga amee ba noppi, Yàlla ne la nag, ah, dama bëgg nga nekkal ma, xam ma te jaamu ma te sellal ma. Nga koy wër di ko gëstu bi nga nekkee xale, di jàng, di xam, di wax alhamdulilah comme ñëpp man na, mais nag sens bu xóot bi dëgg dëgg xamoo ko. Ngay loo sa xam-xam di gën a yokk ci xam Yàlla, sa cant di gën a kawe. Alhamdulilah boo wax gannaaw boo gën a xamaat Yàlla, alhamdulilah bi nga waxoon xam nga bokkut ak bu njëkk bi ci degré, ndax bii yow la nga foogee woon Yàlla gën naa kawe. Kon sa alhamdulilah gi ngay waxaataat gën naa am sens alhamdu gu njëkk. Kon gis nga cant yi ba ci làmmiñ wi sax ni ngay sante day gën a kawe ci kem sa xam-xam, ci noo gën a xamee Yàlla. Sa alhamdulilah gi du bokk ak, xam nga ne alhamdulilah gu Sëñ Tuubaa, alhamdulilah gu yonente bi bokkut ak sunu alhamdulilah. Beneen bi sax, ñun mënuñoo sant Allah. Loolu jara wax la, mooy ñun duñ wax ñun fii, ñun ku dul al awliyaul kummal, ku dul yonente bi alayhi salaatu salaam ak kummalul awliya, anbiya ak yonente yi, mënut a wax alhamdulillah. Ndax benn Allah mooy lan? Mooy ki boole mbooleem turu Yàlla yépp. Yow boo sante Yàlla mooy yow mi may xettali, yow lay sant. Kon santoo Allah, ah, ki la xettali nga sant. Yàlla benn melokaan nga Yàlla nga sant, waaye santoo léppi melokaani Yàlla. Ki mën a sant lépp melokaani Yàlla mooy ki xam Yàlla ci fépp, te kooku mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te lam wax moom mooy laa uhsi sanaan alayk, man mënuma laa sant, mënuma laa sant. Ndax dafa am ci mbiri Yàlla yoo xamee ne Yàlla rek ko xam te moo ca mën a sant boppam, foofu yonente bi àggu fa. Waaye ñun kon ñun sunu cant lu muy doon, ñun sunu cant par rapport ak gu yonente bi alayhi salaatu salaam, ñun daanaka dañuy saaga. Li ñuy sant ka gën a baax ci wàllu yi laa wax de, la muy sante Yàlla boo ko comparé woon ak cantuk yonente bi alayhi salaatu salaam wala cantuk Sëñ Tuubaa wala cantuk yonente bi alayhi salaatu salaam, mu doon aw saaga. Ndax xam nga foofee ci niveau bu suufe la, bi nga yéegaatee ba gisaat ca kaw ga, gisaat Yàlla ak melokaanam ak i man-manam ci geneen niveau bu gën a kawe, la nga xamoon ndeke lu suufe la. Comme wax naa leen ko léegi rek, ci bi ngay door a ni nga xamee woon Yàlla ndeke lu suufe la, noo gën a màgg di gën a jàng di gën a xamaat Yàlla, sa cant alhamdulilah gi rek di soppi ko waat. Kon ñoom nit Yàlla yi fa ñuy sante Yàlla ak ñun fi ñuy sante Yàlla baat rek lañ bokk. Kon ci santu nit ki wax nañ santu xaqiiqaam, santuk jëmmam, santuk istidaadam, santuk ay waxam. Mais santu wax sax, santu jëf moo ko jiitu. Donte ne ci àdduna bi moom jëf wax gee da nga koy xam, jëfe wax ko. Waaye nag gan mooy santuk wax, santuk jëf mooy comme da la bind indi la fi ngir nga jaamu ko, nga fexe ba sa jëf yépp nga delloowaat ko ko, lépp nga ciy def lu ko neex. Loolu boo ko waxee sa làmmiñ ak boo ko waxul sa làmmiñ ñooyam, ndax lim bëgg lim moom ba muy bind mbindeef yi ngir ñu jaamu koo tax. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Kon boo defee li tax mu bind la, yaa ngi koy sant, nga yëg ko ak nga bañ ko yëg. Googu cant nag moo gën a foor cantuk làmmiñ. Boo ndax da nga ko jëf bii, da nga ko woote woo rek, man nga ko wax, ëllëg ñu gis nga def leneen. Waaye boo ko waxee jëf ko nag, ñu ne ah, gor ci wax ja. Kon cant googu moo gën a foor. Moo tax ba ci Alxuraan Noonu mu amee ci cant, noonu la amee ci alxuraan. Am na ñoo xam dañ koy xam ci seen làmmiñ nii rek, mokkalu ci làmmiñ. Am ñoo xam nag du yem ci làmmiñ ak mokkal ko ci nii, dañ koy jëfe. Li alxuraan wax duñ ko wax, waaye dañ koy jëf. Cant it même chose. Doo xam Yàlla, waaye am na ñoo xam ne li nga xam ci Yàlla ak lim la defal ci lu baax, ba nga koy sant di ko wax nag, nga jëfe ko, nga comporte sa comportement wane ko, sa lépp di wane lu baax ak lu neex Yàlla. Kon boobu mooy santu jëf. Santu xaal. Xaal mooy sa xol bi sedd ci Yàlla. Boobu sax fi ne nii nag moom ci bi ci gën a kawe la, ndax gannaaw dama ko bi ma waxee xaqiiqa, sa wujud, sa xaal moo gën a moo war a mooy bi gën a fooraat sax wax ji, moo gën a foor, moo gën a foor jëf, moo gën a foor wax. Sa xaqiiqa mooy sa xol bi fu mu toll ci bég ci Yàlla, sa xaal bi loolu la yëg. Comme ni nga xam ne boo xiifoon, li ngay yëg mooy ab xiif, boo maroon, li ngay yëg loolu mooy xaal bi. Sa xaal nag xam ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ne yonent Yàlla Moussa mas naa wax Yàlla ne ko: man kaawteef nu ma lay sante, ndax man bu ma demee bëgg laa sant, cant gi ma lay sant waxtu wii nii ak xéewal la, te yaa ma ko jox ba ma la ko léegi, kon nu ma lay sante? Lu ma la bëgg a jug delloo la ko muy ak cant ci yow la jóge. Léegi lu ma lay sante? Mu ne ko xam gi nga xamee ne xéewal yooyu ci man la jóge, loolu mooy sant ma. Kon xaal moom mooy gannaaw sa xaqiiqa ak sa wujud, xaal moo ci gën a fooraat. Li mu fii def nii yëpp, bi ci gën a kawe moom, gisoo Sëñ Tuubaa waxtu bi ñuy wax ci màggal geeg yooyu yëpp ak cant guñ ci def, xaal boobu moo ci gën a gannaaw ñaar yële nga xam ne moom nekkut ci sa adduna bi, ci coobere Yàlla la. Bii nag yaa ko moom. Bii moom fii la nit jullit yi ak yéefar yi di teqali ko. Waaye xam nga ne bu njëkk ba ak ba ca topp, jullit ak yéefar yi ñëpp ko bokkule, mbindeef yëpp, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Bii nag fi la yéefar ak jullit di tàmbalee teqali ko, mooy sant ci sa xaal, te lu mooy sant ci sa xol. Sant ci sa xol mooy xam nag ki la fi indi te ak lim la defal ci xéewal, nga jëlaat xéewal yëpp delloo ko ko. Loolu mooy sant ci xaal. Bi ci des mooy kon sant say jëf, say jëf yëpp dëppoo li ko neex. Kon foofu biñ ci xol bi lañ tàmbalee yéefar ak jullit di teqali ko. Léegi nag jullit gën a fooraat, ndax sant na ci xaqiiqaam, sant na ci wujuudam, sant na ci xaalam, te yéefar sant ko. Waaye yëmut nag sant ci sa xol bi rek di ko wax, di ko di sant, xol bi bëgg ci Yàlla, waaye nag di ko jëf, di ko jëf, di ko jëf. Li Yàlla digle mu nekk ca, li Yàlla tere mu sori ko. Yéefar moom santul ci xolam, moo tax lu ko neex def nag moom. Xamul li ko fi bàyyi, xamul ku ko fi indi. Nu ko neex lay yéege, nu ko neex lay defee. Amma jullit nag déedéet, moom day xam li ko fi ba te mooy Yàlla, mu yëg ko, jëlaat léppam jox Yàlla. Bu ko defee la muy njëkk a jébbal boppam mooy ay cëram ak i jëfam. Jëf yëpp mooy luy rendre grâce Yàlla, luy delloo njukkal Yàlla. Te fekk loolu delloo njukkal Yàlla sax moo lay yokkaat yow it say xéewal. Kon mooy sant ci jëf. Bi ci gën a suufe nag mooy wane ko nag ci sa làmmiñ boobu. Kon gis nañ ne juróom yooyu am na sax ñu koy àggale ba juróom-ñett, waaye naa ko tënk rek, ndax xam naa am ci yoo xam ne day xaw a naqaree, boo leen xamul lu xaw a xóot ni ci tasawuf, explication yi day jafe. Waaye sa xaqiiqa mooy imkaan ne mumkin nga, moo xam Yàlla amal la wala amut, ay xam na ne mën na laa bind rek. Foofu ab tegtal la ci ne yow doo tus ci kanamu Yàlla. Loolu kon yow sa jëmm mi ngi sant Yàlla. Bu ñaareel bi mooy sa wujud, sag am rek tegtal la lay tegtalee ne am na ku la defar, ndax mënoo defar sa bopp, day tegtale Yàlla. Kon loolu cant Yàlla la. Ñaar bi nag, bi nga amee ba noppi nag, ba xam ne nag kii la defal lii lépp mooy Yàlla, nga delloo ko njugal ko ci sa xol. Foofu nga wutaleeg ab yéefar. Bi ca toppaat mooy nga def ko ci say jëf, say cër, wane ko.
Boobu mooy.
Asalaamaaleykum sunu sëñ bu baax bi, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di rafetlu bu baax itam waxtaan wi am na solo lool. Ñu dégg ci biir nag ay wax yoo xam ne ñu bëggoon ci ay leeral lu mel ni shukru ak alhamdu. Est-ce que shukru ak alhamdu daf ci am loo xam nit mën nañ ko jagleel, wala lépp rek duñ koy féetal suñu borom? Ndax yu ñu dégg ci borom xam ñu wax naan alhamdu wa shukru lillah, cant, shukru ak hamdu daal ñeel suñu borom. Est-ce que kon dafa am loo xam ne suñu borom dong ko jagoo, moo xam muy shukru, moo xam muy hamdu, wala lépp rek suñu borom moo ko jagoo, wala est-ce que am na loo xam ne suñu borom daf cee may doomu aadama? Est-ce que matxu mën nañ koo jénnee ci shukru ak alhamdu, maanaam cant, est-ce que matxu mën nañ koo ber? Naka noonu tam dégg nañu cant, ñu bëggoon xam ban cant moo gën, ndax dégg nañ fi xaal ak xaqiqa ak alqawl wal amal. Ñu bëggoon na nga cité benn boo xam ne moo gën ci cant yëpp, wala ñaar yoo xam ne moo féete ko mboolem lu cant rek. Loolu tam bëggoon nañ ko xam, ñu gàttal kon jox suñu mbokk yi nga xam ne bëgg nañu am question. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu ma sama question yi ma bëggoon xam.
Jërëjëf. Kon alhamdulilah, moom de noo ko gën a xamee rek, laaj yi di gën a ci lañ ci noonu la ñuy gën a sawaree ci wéy ci. Bu njëkk bi ñu tontu, ñu jëm koo tontu, loolu moom xam naa ne dañ cee waroon egsi ci biir njàng mi te egsi guñ ci. Moom mën naa la ko leeral léegi. Dafa ne anna jami hadihi almahamid in kaana muqayyadan aw mutaayinan min alxaamidi fi muqaabili ma wasala ilayhi wa mujazata ma an'ama allahu alayhi min an'amai wal alai bil mushaari ilayha min haysu kulliyati maratiba fa innahu yaxassu bi shukr. Nee na cant yi ñu fi doon wax yëpp, bu fekkee ne cant xam du la wax foofu ak xéewal da koo jiitu, sukkur la. Kon ñoom ñaar leen di wuutale. Xamdu moo xam xéewal am na, moo xam defal nañ la wala defaluñ la, loolu xamdu la. Loo tax Yàlla munta sukuru boppam, Yàlla xamdu la mën a def boppam, ndax Yàlla munta defal boppam xéewal. Yàlla léppam cant la, léppam xéewal la. Waaw, kon xamdu ak sukuru leen wutale mooy xéewal gu jiitu nga koy delloo njukkal, loolu mooy sukuru. Xamdu nag li nekk ci nit ki ci lu baax nga wane ko, li wane li nekk ci nit ki ci wala Yàlla ak lu nga wane li nekk ci jëmm ji lu baax te dara wëralu ko lu dul wane ko rek, loolu mooy sant. Bu dee nag da nga koo wane ngir nag lu baax lu mu la defal, loolu mooy sukkur. Mu ne nag bu dee madhu mooy fa innahu yuxassu bi lafs wa in kaana min xalqin thanaan wa taarifan li xalqin axar min xaysu xalqiyatihi yusamma madhan. Bu dee nag li ngay wax ci lu baax ci nit nga ko jëme, xam nga loolu sukuru lay doon, déedéet, madxu lay doon. Comme waykat yi, yaa def lu baax, yaa nangam nangam, ay jëfam ngay lim ci, waaye madxu ma ni su ko def Yàlla min xaysu xalqiyatihi. Kon foofu moo ko wutalee cant. Hamdu moom mutlaq la, mu sukuru muqaabil, dañ laa defal ngay sant. Bu dee nag wax lu baax ci nit ñi, kooku madxa la, bu fekkee ne ma nga ca moom la. Wa in kaana bi ma laysa fihi fa dalika madhun bilha. Waaw, kon ñeent yooyu la wax. Waaw, waaye jàpp naa ne madh léeg-léegi comme bu ko Sëñ Tuubaa jëfandikoo, ndax wax ne bi zikri ma salaati wa bi madhi, foofu madhu yonent saa sallam lu mu ci wax rek manqué na ci moom. Yonent saa sallam comme ni ñu ne Yàlla kenn mënu koo sant, yonent saa sallam tamit loo mën di wax ci moom rek, Yàlla ku dul Yàlla xamul yonent saa sallam, kon loo mën di wax ci moom manqué ci moom, waxum amul lu manqué, amul lu ñàkk caa nekk moom kenn waxale ko. Kon leer na li ma bëgg a wax ci ñeenti baat yi. Madhu moom taxuñu woon ñuy wax hamdu, shukru ak madhu, ñett yooyu xamee ngeen ko baax. Hamdu mooy li Yàlla di def boppam, ndax Yàlla munta defal boppam ay xéewal ba koy sant, kon cant gi da ko yeyoo bi zaati di sant foofu. Bu dee shukru nag dañ laa defal xéewal tax nga koy wax. Bu dee madxu nag nit lañ koy def.
Lu baax li ñuy tudd ci nit, moroomam nitam di ko tudd, madxu la. Kooku leer na. Mu ne ban ci martabe cant yi mooy bi gën a kawe? Kon xam nga sukuru ak madxu niroo nañ lool, danañ ñëw ci sukkur ci biiraat, egg guñ ci. Léegi-léegi am na fu sukkur gën a yaatoo madxu, xamdu am na fu mu koy gën a yaatoo, waaye am na fu ko xamdu di gën a yaatoo tamit. Am na fu ñu bokk, am na fu ñu bokkalewul. Am na xam ne kii moom ba xusuus, am na foo xam ne ñoo ko bokkale ñoom ñëpp, am foo xam ne kii madxu da koo yor rek, xamdu, sukkur rek, fee xamdu moom ko rek. Kon warees naa leeral ci kanam, incha Allah nañ ci ñëw fuñ ca tollee lan la xamdu rek moom, lan la rek sukuru am, dañ ci egsi. Mu ñëw nag kon ci ban ci martaba yi moo gën. Bi ci gën moom, ba ci gën a nekk xaqiiqa mooy, waaye nag boobu nga yëg ko nga yëgut dafa nekk ci yow. Te Yàlla donte ne dana Yàlla ci dëgg-dëgg li nga ko dellool sa bopp te joxal ko ko sa bopp taw an booboo ko neex. Xam nga bii mënoo ci dara, sa xaqiiqa na muy sante Yàlla mënoo ci dara, sa wujud na muy sante Yàlla mënoo ci dara. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, garab yi sax ñu ngi sant te yëguñ ko. Kon googu loolu nag mooy xaqiiqa ba dëgg dëgg dëgg. Waaye nag yow nag biñ la joxee ixtiyaar ne la tànnaatal nag jëm ci Yàlla, nga tànnaat boobaa gën a kawe, ndax bii moom nga man nga sañ nga ñàkk sañ la, bii nag yaa ko tànnal sa bopp. Kon ixtiyaar bii ci lañ lay fay. Moo tax nag ba ca gën a kawe mooy bi nga def ci sa xol, génn ko ci sa làmmiñ, génn ko ci say cër, génn ko ci sa làmmiñ. Bii nekk ci làmmiñ nag bu àndee jëfe ko, bu àndee te sax ci sa xol, boobu li muy gën a ci biti mooy mel ne mooy bi gën a suufe, bu àndee dëppoo ca xol ba, dëppoo ci cër yi, boobu bi ci gën a kawe. Boobu bi gën a kawe. Bu fekkee ne daa la, waaye bu fekkee ne sa làmmiñ kese la te sukkandikuwut ca xol ba, kon làmmiñ naafeq dong la, amul njëriñ. Bu fekkee ne ay jëf li jëfuk naafeq la it, wane wu ko ci dëgg-dëgg, amul njëriñ. Kon dafa mel ne bi ci xol bi ci gën a foor, waaye bu ci xol bi bu ci boolee làmmiñ bi boole ci cër yi mooy bi gën a kawete. Kon xam ngeen li ma bëgg a wax baax a baax.
Ma bëgg a leerlu mooy comme ni sëriñ bi waxee ci biir Naxju ni alhamdulillahi lisi laa yaxmadu fi nafsihi si wasmihi Muhammad, su ma juumu ci ni mu ko wax. Waaw, comme ni sëriñ bi waxee ci biir Naxju, alhamdulillahi lisi laa yaxmadu fi nafsihi si wasmihi Muhammad. Comme cant googu moom lu muy tàbbee ci comme ni nga waxee mooy sukkur xaal lay doon, am ci xaqiqa bi lay delluwaat, am ci alxawlu wal xamal ci lay delluwaat. Foofu laa bëgg leeral, incha Allah.
Sëñ Basiru, ñu tënk ko, mooy cantuk sëñ bi foofu ne la sëñ bi moom cantam yëpp mooy cant yi gën a kawe, ndax moom lu mu wax ci làmmiñam fekk na xolam la ko def ba noppi, jëf ko ci cëram, doo ko tudd ci làmmiñam. Kon moom xaqiiqaam ak zaahiram ak baatinam, ni mu ko waxee sax, wa zaahiri wa baatini tawaafaqa, mooy zaahiram ak baatinam dafa nekk lenn. Kon lu mu wax rek, mun ñu zaahir sax mun ta wane la ca baatin ba dëgg-dëgg. Kon santuk sëñ bi santuk làmmiñ la foofu, waaye jàppal ne maratib yi ko jiitu yëpp matale na ko door egsi ci làmmiñ bi. Waaw, jaar na ca kaw ga ba ci egsi ci biti bi door fa egsi. Kon ñu tënk foofu ba beneen yoon ñu àggale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ndax bi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba seetaan jaraama yoxal seytaane.
Mus la dox bi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.